Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal suñ.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Di leen ziar, nuyoo beeg ziar bi ñu ci jiital alxalifa Cheikh Moussa Seydina Aliou karamallahu wajhahu, di ko ñaanal Yàlla gën a guddal fanam, gën koo dolli wér, mu yàgg fi lool ba liggéey bii di liggéeyu waajuram di sangam mu yóbbu ko ba yóbbu ko fu kawe njortum ci daraje Cheikh Moussa. Yal na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko. Nuyoo bi it ñu ciy jiital Cheikh Modou Diagne, nga xam ne sant Cheikh Moussa lay def. Kon bis bi moom lañ wuy si. Damay wax ma ne la ma waxoon kër Mbango Jaawo rek, ne bis bi bisub Cheikh Moussa la, waaye camp ak Yàlla la. Waaw, Cheikh Moussa lañ ko tuddee, waaye Yàlla tax ñu samp ko. Yàlla rek a tax ñu samp ko ci darajay Cheikh Moussa. Ndax Yàlla moom ku ca dem ci darajay nitu Yàlla yi nga jaaree la sëñ Tuubaa waxoon, inna waliyallaahi haasa sulumul wusul fii sanaay ala nabi rasul. Kon ñoom ñooy yéeguwaay esel bi ñuy yéegee ci garab gi, ci suuf lañ ko teg door ko wéet ci garab gi. Kon moom li ko may mu wéedu ci garab gi moom seel gi mooy suuf si. Kon wëliyu Yàlla yi li tax nit ñi mën a jaaree ci ñoom pour dem ci Yàlla ci daraja yonent bi la. Yàlla nag moo ñu ko tegtal ci Alxuraan. Kon sëñ Modou ñu ngi koy ñaanal bu baax te xam ne man sama waxtaan du gudd. Ci li may insister rek mooy sëñ Modou Diagne, ndaw ñi nga xam ne tey jii ŋànk nañ sikar nu ñu war a toppee ci ginnaawam, te Cheikh Moussa moo ñu toppaloo ci ginnaawam. Ñun li ñuy wax du loo xam ne ay nettali jottali jottali wante ci lañ ko amee, déedéet. Ca jamonoy Cheikh Moussa lañ ko xamoon moom sëñ Cheikh Modou Diagne, mu doonoon koo xam ne ba fi ñu toll nii sax yemul ci doonoon, daf ko doonoon ba léegi daf koo doon, muy généralu sikkarkat yi. Maanaam ndaw ñi ŋànk sikkar kër Cheikh Moussa war nañoo xam ne Cheikh Modou Diagne air yi dëgër yi samp am tawhid yépp ci kër Cheikh Moussa, Yàlla suñ borom ci moom la ko rotal. Loolu ndaw ñi dañ ko war a xam. Mooy ki nga xam ne Cheikh Moussa Cissé, li may wax si nii Cheikh Moussa Touré bu fi nekkoon mën na koo seede, te ñoom it mën nañ koo seede, waaye bu fi nekkoon moom seede ko, ñoom duñ mën a seede seen bopp, moom ak sëñ Cheikh. Cheikh Modou Diagne, Cheikh Moussa da daan def. Cheikh Moussa demoon na ba wax ne Modou Diagne na sikar ñu arrêté ko ci ay kaset. Li waxi Cheikh Moussa la, te ku weddi lii laajal Cheikh Moussa Touré. Sa Modou Diagne na sikar ñu arrêté ko ci ay kaset. Lan la bëggoon? Mooy dafa bëggoon sikar si ñu koy teg ci yoon ci moom ni mu koy sikare, parce que li muy sikar tawhid la. Ba tax na lenn ci sikar yi nga xam ne Yàlla da koo wàccee ci moom, am ci boo xam ne dem nañ ba tuddee ko tawhid, mooy Yàllaay kese ji jim ciy tudd kese. Waaye moom na mu tuddee woon air bi mooy rijal, mooy laa ilaaha. Am na ñuy wax nag tawhid beneen air, mais booba du tawhid, bii mooy tawhid. Waaye rijal mooy turu cosaanam. Lan moo tax ñu naan mu tuddee ko rijal? Mooy da ci daan indi baatu rijaay, Cheikh Moussa rijaalu laay. Te lu wér la, Cheikh Moussa mooy rijaalu laay.
Kon air yu bëri mën nañ wax, air yu bëri yoo xamante ni ci moom la ko Yàlla rotal. Kon kooku ndaw ñi war nañ koo bàyyi xel di déglu ni muy sikare ba léegi nii. Gis nga loolu, xam nga démbaloon ci Cheikh Moussa, waaye ba léegi nii may googu Yàlla defaloon ko mu ngi koy def. At mu jot air bu bees taq wàcc ci moom. Air bii mu yëkkati nii sànq, air boobu ci yu mujj wàcc ci moom ci la bokk. Air bi wàccoon ci moom daaw, dégg ngeen ko, yëkkati nañ ko fii daaw ci tànt bi, ma yëkkati ko woo ko ñu ànd maak moom ñu koy dëbbee, mbooloo mi di aw. Kon kooku nañu topp ci ginnaawam, déglu ni muy sikaree, te xam ne Cheikh Moussa moo ñu digal ñu topp ci ginnaawam, déglu ni muy sikaree, ñuy sikar. Ñu bëri nag, man xam nga samay waxtaan moo xam ci maarifa la bi la, maarifa bi la, moo xam ci wàllu sikar. Ñu bëri dañoo jàpp ne man dama compliqué wala dama bëgg yilif nit ñi ci li may wax pour ñu fekk sama ci, waaye fekk na defar laa ci jublu. Ñu ngi ciy dégg kàddu gu ne ci wàllu orientation. Yàlla ñun Yàlla daf ñu nattoo ci wàllu orienté, muy sikar ak wàllu xam-xam bi ci ndaw ñi nu ñu war a doxee. Moo tax Cheikh Moussa Touré fi mu waxtaan biig man daf ma jàpp ba léegi nii. Sànq nii biñ ma kii de présenté pour jox ma kàddu gi sax, maa ngi naan man li Cheikh Moussa Touré waxtaanoon, maanaam dugg gi mu dugg ci sama biir ba léegi ci laa nekk di liggéey, moom laa nekk di sàqar mi di ko wat na te pareegu ma ci, kon du ma mën a waxtaan. Cheikh Moussa Touré li mu wax fii biig, ndaw ñi war nañ ko dégg bu baax. Te nag dafa lay leer ne Cheikh Moussa Touré waxtaanam yépp ndaw ñi la waxat pour yee leen naxe yi am, comme ni mu ko waxee des Cheikh Moussa Cissé newoon na nañu moytu bukki yi. Dama daan wax ne ma ne agresseur ni mu amee ci saayir nii nga xam ne da ngay dem ci yoon am ku la dogale yor fetal wala yor jaasi nangu li nga am, noonu la amee ci pays bi. Am na ñoo xamante ni agressé rek lañ fi nekkee pour nangu li nga am. Dégg nga nam ko waxee, laaj la mbir nga wax li la suñ ni la ko suñ borom xamalee nga wax ko, mu ne du noonu ba pare te moom di la wax lim xam. Gis nga sëñ Matar Dramé jaagaan li ko waa ji defoon, naan ko ana Matar, ana Matar, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko déedéet waxuma loolu, ana Matar laa wax, mu ne ko maa ngi nii, mu topp rek naan ko ana Matar, mu naan ko loolu loxo Matar la, loolu tànk Matar la, te Matar da ko nëbbu boppam. Matar Dramé ne ko wax ma kinaan ana Matar, soo ma waxee kinaan ana Matar ma wan la Matar. Nee na fi mu toog muy ñaq di ñaq ko muus, ci laa ko ne loolu am na Baye Fall bu ma ko def. Moo tax gis nga Baye Fall bi ma ko defoon dama ko ne da ngay dem ba xàmmee xal wi muuroo doom te fay ak xal wi muuroo doom te fayagut, fekk xàmmee ko loolu rek xal woo gis teg ci sa baram mu lakk la. Loolu am na Baye Fall bu ma ko songe woon, waaye ay mer la fa jógee. Te lii ku mer bokko du mer, mer xol bu tàng la. Bopp mën naa tàng la sëñ Bay Sekk daan wax, bopp yi mën nañee tàng, mën nañee tàng jër, waaye bu xol yi tàng, bopp yi nag mën nañee tàng. Kon bu ko defee fi ñuy daanalee mooy wàllu Daaru ci kanam bii nga xam ne ñu ngi soññe ci wàllu carte. Dafa am carte membre yoo xam ne liggéeyal Cheikh Moussa moo ko tax a jóg. Boo gisee ñu ne Daaru ca kanam du kuréel goo xam ne wala du benn seex boo xam ne dañ naan lii liggéey bi moom moo ko moom. Doo liggéey bi kër Cheikh Moussa yëpp la engagé. Mos naa koo wax waa dàgg nupp yi dem ba ci dëkk ba na leen man de fi mu ne nii man nit ñi mën nañoo dem ba jëppi ma ci ni may soññee ak ni may demee ci dëkk yi di soññee liggéey biñ sumb pour fas yéene daaru dem ci kanam. Ma ne yéen waa dàgg nupp tey jii nii bu ma sañoon liggéey boo xam ne mbooloom Taalibe Cheikh Moussa yi ñoo ko def, jëmmal ko muy symbole boo xam ne ku ñëw daaru gis ko, ku dëkk Dàkka Ndupp bu ñëwee ba agsi daaru gis symbole boobu muy jumaa ji, boo ko ne jàkk rek mu wóor la ne sa alal dem na ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo séq liggéey boobu. Waaye nga ñëw ba agsi gis ne lii kat taalibe Cheikh Moussa ñoo ko fi def, mu wóor la ne sa dërëm demut ci. Boobaa bu boobaa yow yaay am gàcce biir yoo xam ne kenn boo ko bu ko nit ñi yëgut, yow yaa ngi yëg ne am nga gàcce, ndax da nga naan da ngay xam ne yow lii sa dërëm demut ci. Léegi nag Cheikh Moussa moo trouvé taalibe yi solution boo xam ne tey jii nii kuréel daaru ci kanam lim mën a liggéey, li muy liggéey ci daaru, maanaam amul kenn nit ku ko man, mbooloo ko man. Ndax daf lay wóor ne saa bu ñuy songee liggéeyu jumaay daaru, li gën a tuuti ci li daaru ci kanam di jébbale pour mu jëm ci liggéey boobu, li gën a tuuti mooy 11 millions. Ñaari yoon yi liggéey bi départ yépp, li gën a tuuti mooy 11 millions, te bokkul ak jaayante yi ñuy def. Nga xam ne tey jii nii kuréelu daaru ci kanam ñooy soññee teg benn këll boo xam ne këll bi léeg-léeg li gën a tuuti léeg-léeg mu mat 500 000, muy gàmmo daaru ak ñaanu Cheikh Moussa gi ak yóbbu tool Touba bi. Yóbbu tool Touba bi sax danay àgg ci daaru ci kanam këll bi ñuy teg ci mbooleem membre yi, ak am na ñoo xam ne sax dañ ciy barkeelu ci këll boobu te duñ membre daaru ci kanam, waaye day mat 1 million. At mu jot li gën a tuuti mooy 1 million. Loolu liggéey boobu nag bokk ci du perte, bokk ci du tardé. Léegi ñu defar ay carte yoo xam ne carte membre lañ koy tuddee pour adhérer. Ñun bokk nañ ci ñi yor liggéey boobu. Carte yi weer 1000 francs la, at mi 12 000. Buñ demee da ba at mi àgg ci mois de décembre, ci la ñuy collecter, def liste boo xam ne dañuy rappel ñu joxe ñépp ne diw nangam, diw nangam, diw nangam. Liste Habib Cissé lii la global, lii la wersi sëñ Saliou mii trésorier bi, sëñ Saliou mu Cheikh Moussa mooy trésorier bi. Nga xam ne mu koy yor yorin bu set, di ko liggéey liggéey bu set boo xam ne suñ ko ne anamu rek mu ne lépp a ngi nii. Mbooloo mi wóolu ko lool ngir set bi liggéey bi set. Waaw, ndax boppam lay liggéeyal, xam na ko, moo tax mu set. Kon carte yi 12 000 la, weer 1000 francs, at mi 12 000. Ñun yor nañ carte yi. Carte yooyu tey jii ni képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu di daaru ci kanam te dëkk ci gox bi, sëñ Modou Diagne boo jokkoo ak moom rek dana la jokkaleeg ñun, dana la jox suñu numéro nga jokkoo ak ñun. Boo bëggee bokk ñu wax la nan ngay def ba jot sa carte. Bu at mi fi mu ne nii dugg nañ 2023, def nañ 31 décembre premier liste nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a versé seen tur jàll na ci premier liste bi. 31 janvier bii la ñuy def deuxième liste yi nga xam ne mooy doon collecture. Bu ñu defee collecture boobu ñu ne am nañ tant de millions, di xaar nag liggéeyu jumaa ji commencé, ñu dem jébbale ko. Léegi nag buñ paree ci 31 janvier bi dañuy dugg ci 2024 bi. Xam nga 31 janvier bii nii, xam nga ci 2024 bi la, waaye ci 2023 bi la bokk. Versement yooyu yii di ñëw ci janvier bi, ci versement 2023 bi lay bokk. Waaye tardé yi ci am, ñi nga xam ne dañooy xaw a yéex a tardé, surtout Saloum gi, man nga xam ne tey ñi ëpp ñi may jaay carte Saloum gii lañ dëkk. Dëgg la, am na ñoo xam ne maa leen di jaay carte ca Ndakaaru lañ dëkk, dëkk ci yeneen i gox yu bokkul ak Dakar sax, ci dëkk yu mag yi. Waaye li ëpp Saloum gii laay jaay carte te ay baykat lañ. Loolu moo tax muy yéex a pare ci suñ côté. Kon bu ko defee mu ngi noonu, ñun lii lañ ne woon danañ ko sànni rek.
Cheikh Modou Diagne mii xam na ci dara ak Babacar Diagne. Laxasaayu nañ di majaal ba àgg këram diggante tisbaar ak tàkkusaan, xiif lool, sonn. Mu wax soxna si tànqal ndox may leen. Soxna si tànq ndox may ñi, ñu séddoo potu ndox, potu ndaa, ñun ñëpp ñu naan ci, jeexut. Mu ne soxna si demal toggal ma mbaxal.
Soxna si gaaw dugg ci biir pour defal mbaxal bu neex tubarkalla. Mu ñëw ñu dóor mbaxal gi, dóor mbaxal gi, dóor mbaxal gi, mu jox ñu kenn ku ne naan potu ndox. Mu nekk sa gan boo ko joxee naanul dafa xiif, bu lekkee rek dina naan. Kooku mooy Cheikh Ibrahima. Ku yàgg a liggéey Cheikh Moussa ngi nii tey. Kàddum dana gudd wala du gudd, lépp lu wax njëriñ la. Nañ ko déglu bu baax a baax a baax. Lu mu tënk rek loolu njëriñ la. Te itamit mosuñoo dégg benn catastrophe boo xam ne njuumte la jógee ci Cheikh Ibrahima nii. Xaritu Cheikh Moussa la, xaritu Yàlla la. Wér la. Teewaay bi sax taxut, waaye dama koy wax feneen fu dul jotaayam. Ndax lu tax? Dama xam ki mu doon ci Cheikh Moussa, dama xam ci ki mu doon ci Cheikh Moussa, dama ci xam tuuti tuuti di ko bégee. Loolu moo waral may jottali kàddu yi, waaye du dara sax. Sang bi ñu ngi jégalu nag bu baax a baax.
Fu ñu ma mën a fekk dama dem ba rus ci sama bopp sax. Lu tax mooy fañ maa teg sax man xalaat na ne egg ma foofu, te loolu yëpp orma rek la ci suñu diggante Cheikh Moussa ko war. Kon barikàlla mbooloo mi, jërë ngeen jëf. Dañ ci waxtaane ay kàddu tuuti rek, wante nag du bari sax. Lii ñu wootaay indi fii mooy islam. Cheikh Moussa ñëwul doon jàngale sariya, waaye islam la doon xamle. Sariya dafa ñëw fekk Rasulullah tracé ko. Dégg nga ko, Rasulullah bi fi bàyyeekoo ne al-ulamaa warasatu anbiyaaw. Su ma fi bàyyeekoo borom xam-xam yi ñooy doon borom xam-xam yu jaar ci fekk ñu tracé sariya ba pare, ñu jël ci ànd ak moom, ñii da ko dund, da ko dund, sariya di dox ba léegi. Waaye xam ngeen ne sariya ci boppam duwul loo xam ne ñun suñ jamono maanaam dañoo ñëw mu nekk tumuranke ci ñun, parce que dañoo judd fekk ko. Kon tumaranke wut ci ñun, waaye li tumaranke ci ñun mooy islam. Li ëpp bari ci nit ñi di yaakaar, dañuy yaakaar ne sariya mooy islam, sariya man mooy islam, sariya mënut a nekk islam. Boo dem bu fekkee sax ñi jàng arab xool nañ ko dëgg-dëgg, war nañ ci mën a yee nit ñi. Sariya yoon la, yoon te yoon dëkk laay firi, yoon bokkul ak dëkk, yoon ak dëkk du benn. Sariyatul islam lay wax, yoon yi moo jëm ci pays bi ñuy wax islam. Kon dëkkab islam moo tax ñu faal ñu moo njëkk. Ya est-ce que yoon mën naa njëkk dëkk? Dëkk mooy am ba noppi ñu sàkk yoonu fa jëm. Diba gii tey amul benn kër boo xam ne, amul benn kër ci man la, waaw, amul benn kër boo xam ne dafa njëkk yoon wu fa, amul benn kër bu taxaw ci dëkk bi fii tey te amul yoon wu fa jëm. Te it amul benn kër boo xam ne yoon woowu moo ko njëkk. Déedéet, dëkk kër mooy njëkk yoon, tool yoon, tool mooy njëkk yoon, dëkk mooy njëkk yoon. Da ngay sanc ba noppi door a xàll yoon mu jëm ko. Kër gi it da ngay sanc, da ngay tax liggéey ba noppi ñu door a fent yoon mu jëm ci kër ga. Waaye tëralu yoon wax jëm yoon mu jëmul fenn. Moo am moo xam ne moo yoon woo xam ne amul place bu mu jëm. Kon yoonu sariyaatu islam moo ko tax a jóg, yoonu Yàlla la, Yàlla ko tax a jóg. Dëkk bi lu mu rëy rëy, kër goo fi aw, kër goo fi soxla, am na yoon boo xam ne ci ngay jaar ba egg ci kër googa. Soo bëggee dem ca teen ba yoon ngay aw, soo bëggee dem marché yoon ngay aw, soo bëggee dem ci kër yi jàmbur yoon ngay aw, soo bëggee dem tool yoon ngay aw. Kon soo bëggee dem ci Yàlla it yoonu Yàlla ngay aw. Waaw, yoon yooyu nag yoon woo ci aw egg fa mu jëm. Addina bi lu mu yaatu yaatu yaatu, yoon woo aw egg fa mu jëm. Waaw, nga aw yoonu Yàlla ñu ne doo egg ci Yàlla. Xanaa bon yoonu Yàlla moom matut, da nga war a egg ci Yàlla. Te it yoon woo aw te eggoo fa mu jëm doo jëriñu. Kon yoonu Yàlla it boo ko awee te eggoo ci Yàlla doo jëriñu. Moo tax Cheikh Moussa dafa tegoon ni ci yoonu Yàlla ba koy jébbal leen Yàlla. Egg ci Yàlla googu la moo tax mu ne man l'islam rek laa soxla, l'islam rek laa woote, l'islam kese moom la. L'islam moomu nag moo tënku ci ñetti mbir, moo tënku ci ñetti tomb. Benn tomb bi mooy, benn Yàlla dafa santaane, tere, digle. Lam santaane mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bindu ma nit ak jinne lu dul jaamu. Kon amul ci soxla, amul ci soxla. Ndax fi mu ne nii xoolal sëñ Modou dara, sëñ Modou Diagne mi bis bii démb ak tey lim ci fere ni mu toll. Su fekkoon ñam yooyu yëpp fay sotti ngay koy peese ñaata kilo la war a dox. Waaye buñ ci sottoon tey benn 50 grammes poson, benn 50 grammes boo xam ne poson la, kenn dootu ko laal. Waaye xoolal la poids boobu li ko yàq li mu tuuti rek. Moo tax jaamu Yàlla koo xam ne bu dem borom xamul Yàlla, daanaka loo def rek neen la, parce que wolof moo ne lu dul Yàlla neen la. Kon am lu loo am lu dul Yàlla loolu neen lay doon. Léegi nag fexe jëfandikoo ci wàllu Yàlla, ànd ak Yàlla, Jaamu Yàlla mu teg ko ci xam-xam, loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama. Moo tax mu wax ci hadiisul qudsi nag: xam leen ma jàkk balaa ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul nag ngeen may jaamu. Mu mel ni loolu santaane la boo xam ne dafa ànd ak laaj, ndax xam leen ma jàkk balaa ngeen may jaamu, loolu santaane la, waaye su ngeen ma xamul nag ngeen may jaamu, loolu laaj la. Su ko defee nit ñi ne di seet li ñuy wax, bëgg naa boo xam loo xamul doo ko mën a def, loo xamul te nit lam xamul lam xam rek lay def de. Doomu aadama mënut a fexe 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 ba def lu mu xamul, lam xam rek lay def. Kon ñu góorgóorlu nag fexe jaamu Yàlla bii nga xam ne moom lañu Yàlla
Allah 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 Allah.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Wala ne maa uridu minkum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Mu ne jaamu service ma jox leen man, service bi ma leen jox man Yàlla, jubluwuma ci de, jubluwuma ci de jot seen warsak wala seen i xewal, ndax seen warsak ak seen xewal man Yàlla mi leen ko mi leen amal amee leen te sant leen ko, maa leen ko yoral. Wa maa min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha, amul benn daaba boo xam ne taxaw na ci kaw suuf. Kon képp bépp daaba bu amul kenn koo xam ne ki taxaw na ci kaw suuf te duwut man Yàlla maa yor sa warsak. Comme moo yor suñu warsak nag, bu ñu wàccee sant ñu jaamu Yàlla yor suñu warsak, la tax mu sant ñu jaamu Yàlla duwut bëgg suñu warsak, ndax bu dee warsak la inna laa digaluma lenn nag lu dul ngeen jaamu ma te sellal ko. Kon du ne yëngatu yi ñooy jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla xam-xam la, xam-xam boobu leen nag tey moom la Cheikh Moussa doon woote fii ci Daaru. Xam-xam boobu mooy xam Yàlla, te it ku mas a am jaamu Yàlla gu sell foofu nga ko jëlee. Moo tax kenn du mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ga sell wala jaamu Yàlla gi am ngërëmal Yàlla lu dul yow nga xam Yàlla mi nga xam ne moom ngay jaamu. Kon xam Moussa Ka waxoon ca téere ba ne xam Yàlla xam fa mu teg yónneen ba war na ku ne, ku leen xamul Yàlla buñ xam kooku Yàlla. Kon xam Yàlla mooy li nga xam ne mooy jëkk ci islam, parce que boo xamul doo ko mën a def, boo xamul rek doo mën a def. Moo tax wolof ne ko xamul du def wala su defee du baax. Ñu xam ne nag doomu aadama ñaar rek la am ci àdduna, mooy la mooy wax ak la muy def. Ñaar ñi rek la nit am ci ngay gane fii àdduna, ci ngay dund ba bàyyee koo fi. Mooy doomu aadama la mu wolof ne ko loo lu mu wax boppam, lu mu def boppam. Comme nag yow loo wax sa bopp, loo def sa bopp, kon kenn laalu fi kenn, kenn ku ne sa bopp nga fi nekk. Ñu bëgg nag nga xam li ngay wax, ñu bëgg it nga xam li ngay def. Gannaaw lu mën a doon moom xam-xam moo koy éwénal, nga góorgóorloo xam li ngay wax. Su ko defee doomu aadama ji loolu ci la mën a jaar, moom it tënku ci déglu dégg nag li ko Yàlla wax naan ko yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihuna. Mu ne yéen yi gaa ñi nga xam ne tey de, waaw yéen la'allakum tuflihuna, yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg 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 ragal Yàlla. Lu tax mu ne Yàlla mi nga xam ne de moom li tax ngeen ma ko ragal mooy moo leen sant na ngeen ko jaamu, na ngeen ko jaamu ci jaar ci ay wasilaam. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilillah la'allakum tuflihuna. Yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal, te ngeen sàkk wasila yoo xam ne moo leen di yóbbu ci seen borom. Su ngeen demee ba yegg ci Yàlla nag, na ngeen jihaad nag ci yoon woo xam ne moo leen yóbbu ci Yàlla, la'allakum tuflihuna. Kon da ngeen bokk ci ñi texe. Kon jaamu Yàlla ci wasila lay jaare. Ñun nag ci jamono suñu wasila mooy Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Moussa Cissé. Ndax su fekkoon du moom, ñun ñëpp tey li waa ji waxoon, kenn ku ne ba nga ñëw ci moom benn gattax rek nga yëgoon ne moom nga. Waaye ba nga ñëwee nag moo jël jaasi baatinam dóor ko ci sa digg bopp bi, mu wàcc ci yow, mu wàcc ci sa diggante tànk yi, mu xaajale la ñaar, nga yëgee ci xam ne man mii ñaar la. Waaye keroog kenn ku ne ba ngay sukk di jébbalu ci Cheikh Moussa, da nga yëgoon ne yow kenn doo nga fa nekk, waaye moo la xaajale sa bopp ba nga yëg sa bopp ci sa biir bopp. Kon noonu la Cheikh Moussa di def. Te it loolu mooy li nga xam ne mooy wér, ndax nitu Yàlla buñ ko waxee terewul, tekkiwul ne tànk yi nit ñi am loolu la nitu Yàlla am, tekkiwul ne loxo yi nit ñi am loolu la loxo yooyu am, waaye xam-xam moo leen wuutale. Xam-xam boobu nag moo tax nga dégg ca borom téere boromam ba mu ne li tax woy wii di wolof te waroon di yaaram, damaa nar gaa yi jàngul xam boromam. Kon tekkiwul ne xam Yàlla ku jàng rek koy def, déedéet déedéet. Xam Yàlla damay wax benn, maa ngi waxtaan ak benn sëriñ bu mag ñu ne ko Alaaji Moodu Fàllu, mu ne ma téeméeri nit, téeméeri am yóbbu leen ci Yàlla moo gën a yomb benn yóbbu benn fóode ci Yàlla. Parce que fóode bi boo toogee moom, boo ne xaala mu ngi seet sa xaale gi ak nekk ca kàggum nga benn lam déet. Soo ne ma ne mu ngi seet sa mane gi ndax darajaam attan sa daraja attan na ko déet. Moo tax dañu naqadee yóbbu ci Yàlla. Kon dem ci Yàlla du lu yomb, waaye nag Yàlla it ku jege la, Yàlla ku jege la. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid walillahi masriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Yàlla ku jege la, waaye boo xoolee rek foo mënta jublu. Danaa ko misaal sax ba ne li Yàlla di wax ne walillahi masriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Mu ngi mel ni tey nga dem ci géej rek de xuus rek ba ndox mi lekk la.
Bu la ndox mi lekkee rek, foo xoolee te ndox ngay gis, parce que ndox la féetee koog suuf, moo la féetee ndeyjoor ak càmmoñ, moo la féetee penku ak xarfu. Kon foo mën a xoolee te ndox moom ngay gis. Yàlla yéen nag boo demee ba jeex ci moom, mënatoo gis lu dul Yàlla. Kon loola leen bët ya koy def, loolu mooy bëti baatin. Moo tax si Moussa danaan wax ne nit ñeenti bët la yor: ñaari bët ñii ñoo ko organiser addinaam bii, ñaari bët ñii ñoo ko organiser àllaxiram. Kon ñu góorgóorlu xàmmee ñaari bët yooyu, jëmm ju ne bët bu ne nag, ñaari bët yu ne nag, bët bu ne am na jëmm, ñaari bët yu ne am na jëmm yoo xam ne ñoo koy doxal. Ndax fi mu ne tey boo géntoon tey bàyyee ko fii dem Ndakaaru, lépp loo fa def daf lay leer, lépp loo fa def daf lay leer. Bu mission ba jeexee, boo ñibbisee na ci kër gi, bu bët setee nga mën a nettali la nga gisoon ci yoon bi yëpp ak ñi nga doon waxat ak ñi nga ko doon wax ak la ngeen doon wax. Kon kala defaloon loolu, yaakaar naa ne te bu muy génn foofa di dem, sa buntu néeg bi ubbeekuwul, sa buntu kër gi ubbeekuwul, léegi nga maam nga dem ba Ndakaaru dellusiwaat, jaar fa nga jaaroon bi sa mission matee, nga jaar fa nga jaaroon, duggaat fa nga duggoon, bët seet ñu door a nettali fa nga demoon ak la nga fa doon gis. Defe naa kala fa demaloon, bu fekkoon jëmm ji la, boo ñëwee doo ko nettali.
Kon moom rek moo fi mas nekk. Gis bëgg nangu, gis maanaam dégg dégg bëgg, gis bañ xam nangu, wala dégg bañ, gis bëgg xam nangu, loolu rek moo fi nekk. Su ko defee bon ñu góorgóorlu bu baax ci li ñuy jox mooy lan? Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy dàq lépp, Yàlla des. Yàlla fu mu des ñaawteef dootu fa am. Yàlla fu mu des dara lu ñu sikk amatu fa. Kon ngànnaay la boo xam ne nii buñ bëggee sawe rek moom rek la ñuy dóor. Leneen loo dóor lu lool rek day des, ndax laa ilaha illallah nga mën a wax rek lépp jóg fi, Yàlla des fi. Ni ki néeg bu lëndëm nga ne fa làmb taj, lëndëm nga naaw, leer nga des. Kon loolu mooy xam Yàlla. Xam Yàlla nag moo gën a garaaw, te nit ñi liñ gën a garaawal mooy gis Yàlla. Gis nga gis Yàlla moom jëfewul. Walillahi masriqu wal maghrib fa aynama tawallu fa sama wajhullahi. Kon moom dara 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 yiru ko. Yàlla moom moo Yàlla ci boppam dara mënu ko yiir. Moom moo ëpp gàggu naayam gi, moo ëpp asamaan si ak suuf si, kan lan moo koy wit?
Jinne, waaye jinne ñëpp a koy gis. Li dox suñ diggante ñu gis jinne mooy xam jinne. Ñi xam jinne rek kay gis jinne, waaye ko xamul jinne da nga ko gis ba mbëkk la sax doo xam ne jinne la mbëkk, parce que gisoo ko. Lu tax xamoo ko? Ku xam Yàlla gis Yàlla. Jërëjëf.
Allahumma inni as'aluka al-haybata bi haqqi satika wasi al-anbiya wal mursalin wal awliya wal aqtab wa jamiu suhadaai wa saalihiina. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Ba jaxi ba jéeri xiw kaw xiw suuf, Yàlla ko Yàlla këpp seen kaw te fekk mu gën ci te gën a leen ci doole Allah, mbaaxu Allah, matu Allah, barke Cheikh Moussa, doole laa ilaha illa Allah, Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf, yu ànd bi da wàcc waaw.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.